Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Waaw, maa leen di fay. Waaw, ginnaaw boo sant Yàlla rek, di sant samay ñaari waajur, di sant Mariama ak Yees kii saamu solo, di sant booy yi toog fii nii, ay ñoom Issa, ñoom Zilo, ay ñoom Saer rek maa Abdou, ay ñoom Modou, booy yëpp daal, kafe gi, booy kafe gi ba arrêt seen sidi jàmm gën jaksa de tànnam si, bàyyi ma kenn, ay ñoom Sita Kowas ak guy gi, ñoom ñëpp waaw. Ah, man la Papa Ndiago, Ndiago bu ndaw bu dëgër bi, billaay, di soog a tàmbali rek, xam nga, nekk si ginnaaw coo Karbala, ay ñoom Rasa, ay ñoom Liis, ñoom Laurent, ay ñoom Fallou 55, bàyyi ma kenn. Jàmm gën defe naa lu muy bëri mbër, bëri mbër, bëri mbër, macha Allah quoi, mais maa ngi seen ginnaaw. Ñëwuñu pour diirante kenn mbagg, xam nga, woo di concurrence ak kenn. Barke sëñ Bamba, fu waay yegg rek Yàllaa ko fa yeggal, te man am naa yaakaar ni si kàttanu Yàlla suñu borom dama fay yegg, mais yegg bi si lan nga bañ a diirante kenn mbagg. Man maa ngi seen ginnaaw à chaque fois lu may wax, samay grand lañ. Papa dénk na leen boppam, mbër yëpp nag, billaahi. Waaw, loolu laa am lu may wax. Boo duggee si làmb daanaka yàggul, 2024 bii la léegi. Waaw, dama fooye naa mbaban moom yàgg na, temps booy ay jamonoy warga suukar teg 500 am 300 yooyu noonu, xam nga, daan naa ko fooye. Yàlla duñ suturaa tam, duñ si dimbali, ma bëre huit combats, six victoires, deux défaites. Yàlla duñ samay combat, ah, samay combat mbaban moom, xam nga rek, temps booy, waaw, lépp daanaka ñoo ko doon defaral suñ bopp. Kon tey buñ demee ba màgg tamit, xam nga, gis suñuy grand frère duñ taxaw naan ñu defal lii, defal lee, kon ñoo ngi sant Yàlla quoi. Ndax bëre mbabat moom, xam nga, temps booy dafa doon waar, daanu ñëwoon dem fenn, ay bulak ay soo lañ doon jàmm nii, waaw, jël ay kari affaire yooyu noonu, zonal ko, xotti ay kayit, dem jënd ay popeline élastique, lépp ñoo ko doon ñëwal suñ bopp. Buñ taxawee nga jàpp ne xalama kii daa dem si mara affaire ram nappaate yooyu rek. Waaw, ba Yàlla tey mu def muy law, maire bi nag génne woon ma si quoi, jékki-jékki na ma arrêté, ndax xam nga rek mbapat daa bëri risque, dañ doon daan gaay xeex jamante, ñu bëri di si gaañu ndax benn nit. Maire bi na ma arrêté, ma arrêté woon bàyyi. Yàggoon naa ko bëgg nag, sama rêve la woon, mais maire bi demoon na ba benn instant dama si génne woon ba ma bàyyi ko, mais tey sant Yàlla tamit. Waaw, lu ma andiwaat si làmb mooy bëgg-bëgg rek, ndax nit ki yaakaar naa loo bëggul doo si dem, loolu nit ñi tam di forcer te bëggoo ko du dem. Depuis 2020 xaw ma 2019, et bi ñu demee wax ak maire bi, benn kàddu boobu la ñuy wax: du bëri, du bëri, du bëri. Xam nga rek, yaa ak doom, billaay. Paa bi tamit yàggoon na dal si kawam, naan ko bàyyi kii mu bëre, bàyyi kii mu bëre, yooyu noonu. Ma ne fii ak ñoom ñaar demuñu ba d'accord si lenn seen choix, ma soog a def. Buñ ma nee defal lii, ma soog a def. Ah, lu ma def ba convaincre jàmbaar yi rek, man nee naa la duma dara, barki sëñ Bamba. Kuñ ko wax nag nga mer ko, nit du dara. Loo yor yor wala loo mënti am, boo demee fii nga xay ba nit day romb naa xoolal kër gi wala xoolal lii, pa diw de moo ko moomoon, diw moo moom. Man loo mënti am, ñii moo ñii booy ma toogal, wallaay azim, ñoo ma leen gënal. Loo mënti am, ñaanuma Yàlla nag àdduna dox ba ma yéeg ay succès kii goowu moo. Waaw, métti woon na torop, métti woon na torop, ndax ku ne xam na mbër bu ndaw gaan li ñu koy fay mooy loolu, da ngay ree ba tas, mais yaa bëgg boo opté ne lii laay doon, dañ ciy dem ba mu jeex taax. Waaw, mooy mel ni ba ngay jàng métier rek, doon xale ne da ngay jàng métier, yaay tarbiwu métier bi, mais bul ci xool xaalis. Boo demee nag ba tey ji Yàlla dimbal la nga mun sa métier, Yaa bañ ber na si yaa si soo gañe. Tey su ma demee ba doon champion tey, incha Allah dañuy fayok si kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allah. Amiin waay. Ah, mbay bu ndaw, waaw, ginnaaw raay, ginnaaw raay la dëgg. Ah, combat bi nu may bëree mbabat rek, Papa mooy génn gàlleem dem écurie ba contact, wallaay asib noonu laa ko jàppee, ndax tey ku xam ne Yàlla mooy maye, Yàllaay dogal, macha Allah. Détail. Ah, yes, foofu góor la rek, daanaka foofu góor la. Arbitre soufflé na, door na ma, xeex na, bëre na. Mais tamit lu ma koy wax rek, adversaire moom bul musa naaw, ndax amaana ko moom bu may soo gis jàppoon na ni moo ma dàq bëre, moo ma mën, bu arbitre sifflé du yàgg. Dawoon na bay taxaw naa ni supporters yi ku ñeme na kaaw yooyu noonu, ma xam ne kii wóolu na boppam. Mais tamit bu ma xoolee gaay yi ak luñ sonn si man, di fanaan si mbedd mi, ndax man mbër sonnul, wallaay mbër sonn, mbër maanaam ñu koy topp rek a sonn. Kon tey àdduna bu mu neex ba mbër maanaam dem ba tekki wala toll foo xamante ni yow fogee wooxoon bu ngay soog a dugg si làmb, bul fàtte say nit yi démb. Non, mënu ma leen fay, maa ñi démbaloon tey soog a ñëw, lekkandoo nañ bool dof. Kon tey su ma demee ba nar a yor ginaar, du ma ko denc sama gàll, dañ koy génnee ñun ñëpp lekk. Wóor na Yàlla, ñi laa am nag. Des fois nag xam nga dinañ jàppal bàyyi xuloo mbalagan, mais mënu see ñaax. Fu ma jëm ci gaay fu ñu jëm rek, ndax képp kuy tax ngem yaakaar naa roi des arènes ngay seen ci kàttanu Yàlla suñu borom. Non, teel, waaw, teel na moom, mais dañuy xuus rek, yoon bi gudd na te metti na lool. Waaw, incha Allah. Non, du ma tudd tur, ñëpp a ngi. Mbër bu ndaw la. Non, déggoo li ma la wax, Yàlla xam na ni man ñii ñooy décider booy nee naan man avance bu mun di dugg fii nii, barki sëñ Bamba dootul delluwaat. Waaw, dernière décision si man la ne. Am na gaan bu toogoon si, dégg naa sama booru cumukaay di ruube foofu bay jàppante booy mbëru Grand Yoff la, du ma tudd tur. Ragal yablu si yablu Yàlla la yow. Non, ragaluma, déggoo, nee naa man maa dul may benn mbër succès, man amaguma succès. Moom xam na mbër bu dëkk Grand Yoff, ban mbër daa neexul bu dëkk Grand Yoff du Zarko, mais moom xam na boobu. Boo ko nee Papa Ndiaye, moom bu ko gisee dina xam mbëru Grand Yoff bi. Papa Ndiaye bu mu doon bëre combat Tidiane Faye bi, yow mi nekkoon si tribune ba booy di la jaay perek, boo ñemee Ndiaye bi lekkal avance am moom dong. Ah, ragal yablu Yàlla, non, yablu Yàlla la mooma lan. Barki Seydina Muhammad laa la génneel de, bu may dem si làmb, billaay wallaay, bu may bindu licence laa la waatal, barki leeru alxuraan, bu ma demoon ñu ne ma avance Modou Lo yi nii, barki borom Tuubaa ma lekk, billaay wallaay taala. Mooma waaw, maanaam xam nga nit fa lay xoolee nit xeeb ko si bindam. Waaw, lu jàmbaar yi di wax rek, nee nañ dijj dëgëroo ko gën. Nit nag fii ak jàppante woo ak moom ba Yàlla def lu muy def, doo xam ba xam moo la ëpp doole, ba xam lan ban. Waaw, mais moom fu mu jaar gars yi dañ ko may sens. Waaw, ndax tey boo xoolee ñu muy bëree, làmb la rek, dañuy mayante xaalis. Kala man damaa soxla mu may ma chance, man nay xuus may xuus rek ba Yàlla def lu gën, tôt ou tard day bëri. Ñëpp bàyyi ma si kenn, boo yi ma toogal rek laa fi bàyyi de ak waa jàmm gën, mais à part ça beneen avance bu ñëw jóge si secteur beneen secteur ma lekk ñëpp.
Defaat beneen transition léegi sa combat Yàlla def la defal la ci ndam, lan ngay ñaax autorité yi quoi?
Waaw gars yi, di leen wax rek, làmb dafa métti, métti na torop, Yàlla xam na ko, métti na torop. Di wax tamit suñuy grand frère ak suñuy yaay ak suñuy pap, ñëpp ñu ñëw taxawuñu, ndax mbër bu ndaw métti na torop. Daanaka yow buñ la fayoon ay 100 000, di nga ci dépassé lu mot 500 000, Yàlla xam na ko. Mais tey ànd ak mbër nii di yuuxu rek neex na de, mais nga ñëw dooleel ko, jàppale ko. Loolu laa amoon lu may wax gars yi, nañ ñëw di jàppale mbër yi te Yàlla tax, nañ ñëw di jàppale mbër te Yàlla tax. Sama dernier kàddu li may wax rek, man nee naa la lépp ñii la, lépp ñii la. Ñii tey ñoo tax may jaayante, ñoo tax may reyante chaque jour. Wallaay anzim, barke Sëñ Bamba, man su ma naree dem ba yëg succès wala ma dem ba maanaam di fay ko si làmb lool ak loolu, di romb booy nii muy am ñaawo, barki Seydina Muhammad, Yàlla na suñ borom def ma tekk fi ngem mu teel fay yem, ndax man loolu laa xam quoi. Maag booy lu ne defandoo nañ ko, bool dof ñoo doon toog ba yenn heure yi. Dégg naa nag ñu ne mbër day ware, ñun ñëpp yemuñu, ñuy baax ñooy baax ba léegi. Fu ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp, barki Sëñ Bamba. Nit du yor dara, yor 100 franc bokk ak jàmbaar yëpp. Nit dina yor milliard, gis ko tëdd hôpital, du ko yëkkati, du ko jàppale. Mais yaakaar naa lépp si xol la ak yéene. Nit boo amul yéene, boo amul xol, doo defaral kenn. Di wax jàmbaar yi nañ xalaat seen ni mbokk mbër yi, nañ xalaat seen nitu démb. Nitu démb mooy lépp. Waaw, Yàlla xam na ni man barki Seydina Mohamed, kuy yëkkati ay milliards te faale woo ñii nii, ñii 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 tegoo leen cër, barki Yàlla say milliards soxla moo sama baat ci kaw. Lépp loo may defaral rek nañ ko bokkandoo ñii. Loolu amul lu may wax quoi, wasalaam.
Lu ma si yokk bëriwul. Li nga solu nii, baax yaa moo fi jaar, baax yaa couture. Waaw, sama papa la ko ñawaloon quoi. Xam nga sama papa ancien gloire la, mbër la woon. Ñoo ngi koy wooye Siteu bu yooyu. Sama papa mbër la woon, roi des arènes. Koo ko xamul dégg ko, ñoo ngi ko doon wooye Siteu bu yooyu. Siteu bu yooyu xaw ma day entraîné, entraîné ba sonn mu entraîné. Siteu foofu la ko jëlee. Loolu tax Siteu, xanaa gisoo état bi mu toll nii, sama papa tax. Léegi nag sama papa tourné ngemb papa, te papa bi roi des arènes lay doon ji. Barki Seydina Muhammad. Booy bi dañ ko yàgg a séntu foo xam ne, ah, xam nga bu ñuy wax nii sax mooy loolu quoi. Barki Seydina Muhammad, te lu si kanam rawul bët. Papa mi champion la, barki alxuraanu karim. État xam nga la ñuy ñaan Yàlla, ah, fi ñu doon dégg ay Yékini, ay mbëri, ay Balla Gaye nii, ñun waxuñu yooyu de, fu ñu doon dégg Yékini foofu lañ ko bëgg a dégg. Barki Seydina Muhammad. Ndax fii boo xoolee moo xale yi la. Barki Seydina Muhammad. Papa ku ko gis gis tout tànk yi, billaahi. Te fii jàmm gën da war a booloo doon benn. Barki Seydina Muhammad, fii lépp loo gis ay jàppalante la.
Donc yan conseil ngay jox Papa?
Papa conseil ma koy jox Papa, mën na day teel a tëdd, entraîné. Papa moom day entraîné ba caas. Barki Seydina Muhammad.
Jàppale ñu mbëru jàmm gën jàmm.
Non, déedéet, kii doxu si loolu. Barki Seydina, kii su ma ko fekkee laa wax muy kii de si dit laay dagg. Yaa ngi compris? Voilà, kii Papa champion la, barki Seydina Muhammad. Billahi. Population bi da war a jóg jàppale jeunes yi. Barki Seydina Muhammad, jeunes yi sonn nañ trop. Billahi, jàppale mbër yi. Mbër boo gis muy dang-dang, ñaari waajuram moo tax. Barki Seydina Muhammad, ñun dañoo sonn. Heure buñ jugee ñu ne booy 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 defuñu dara. Billahi, fii borom doole yaa ngi fi, mënuñoo dimbali tuut tànk yi. Barki Seydina Muhammad, da ngay gis borom doole boo xam ne bu jugee xaalisam kenn ko mën a lekk, muy artiste wala cakkaay. Barki Seydina Muhammad, ñun jeunes yi dañoo sonn. Billahi, dañoo sonn. Barki Seydina Muhammad, billahi.
Ah, ñu jëm ci élection day yàgg, yan conseil nga mën a jox?
Ñoo Waaw.
Ñu ngi jëm si élection. Février bii di rek 24 février incha Allah.
Waaw.
Yan conseil nga jox?
Sama mbokku Jeunes yi, lu ma leen jox, ñoom nañ toog seen kër.
Sa mbokku sëñ.
Loolu laa leen jox. Élection ñun suñu leen nekk, ñun kii moo ñor. Ñun bu ñu élection ki la ñuy tardal. Barki Seydina Muhammad, mooy kii mooy suñ lépp, mooy suñ Sonko, mooy suñ Macky Sall. Billahi, kii Sonko bu ko woon téléphone ba Macky Sall woo ko téléphone da ko woo sa population bi pour ñu ñëw.
Barki Seydina Muhammad, kenn du dem. Billaahi, ñun kii rek la ñuy topp, topp ñu Sonko, topp ñu Macky Sall. Sama de yaakaar lu may wax bëriwul, billaahi, ndax boo xoolee tey dañoo am bisu rëy te tey dañ ko war a feete, bisu Papa la. Kàddu bi bu rëy, woo leen si ñëpp, na ñëpp ñëw. Yow nag tuddee nañ la, da ngay ñëw. Xam naa sa carte xale yi dañ la koo joxagul, waaye xam naa ci kanam tuuti dinañ la ko jox, da ngay ñëw. Te Papa moo xewle ba Seydina ma taw xam Papa xam ne doomu Jàmmagën la, doomu Jaksaaw Kos Jaaray, doomu dëkk bi la daal. Ba Serigne Baba te maire ak paa ñëpp foo tourné Papa Papa ngay dégg. Billaahi, ba tuut tànk yi. Ba Serigne Baba, jàmm see waaye ci biir ci biir.